يا ذا البزارة بالآيات والسور.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi seetaan seen Khelcom TV, dellusiwaat nañu ak yéen ci li nga xamante ni mooy jëm ci liggéey saabu yi te ñu def ko le 24 ci weeru août, dëppoog le 22 ci weeru tabaski gi. Ñi ñëwoon nag fële ci Touba, ziyaar ci Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Salih, mu tatagal ñu niki démb ci gaaw bi muy le 24 dëppoog le 22. Tey jii nag le 23 ci weeru tabaski, waaye dëppoog itam le 25 ci weeru août. Fan la ñu nekk nii dina nekk xam ci ñi nga xam ne jot nañ fee jaar ci cosaan la ci jamono ya. Dañ leen wan ci tam ci biir incha Allahu taala. Fi ñu nekk fan la? Mooy Jiinara Lamara. Foofu mooy fan? Mooy cëral. Mooy fan? Mooy njurul. Kon njurul, ñu bari ci sëriñ bi fii la leen cëralee, tubaarkàlla. Fii lañ njëkk a jaar ci ay barab. Am na ñoo xam ne tam got lañ njëkk a jaar, doo ñëw fii. Muy cosaan loo xam ne lu yàgg la. Daara ji nag ñoo xam ne ñëw nañ, bokk nañ ci ñi indi saabu yi. Saabu yi xam ngeen ne dañ koy indi ci njabootu Sëriñ Saliou Mbacké ci góor yàlla yi, waaye itam soxna yi ñu tànn ci ñi nga xamante ni ku mel ni soxna Fat Diop fii ci njurul, ku mel ni soxna Safiyatu Fall ca daaray got, ku mel ni itam soxna Anta Jaxate ca daaray Njàppandal. Fii nag ki ñu fi fekk si mooy soxna Fat Diop. Soxna Fat Diop nag, xam ngeen ne daara ji leen njëkk a wan ci image bi bokk na ci daara yu yees yi nga xamante ni yéen fi mu jot tabax la, waaye cosaan la ma ngi nii ci sama ginnaaw, ci lañ jëm. Am naa ju ma jàkkaarloo itam, bokk na ci daara yi sëñ bi defar. Yooyu yëpp itam ci ginnaaw bi lañ ko defar, ndax dañ ko ca yokkaat, waaye cëslaay la. Dinaa ci dikk léegi incha Allah, wan leen néeg yi ak ni ko sëriñ bi doon tërale ngir ni nga xamante ni noonu la gën a amee solo, mucc ayib ci ñi nga xam ne ñoo fi yaroo. Léegi nag sëñ Cheikh Mbacke, maa ngi lay ziare waat di la ñaanal jàmm. Sëñ Cheikh Mbacke kan fàttuma sëñ Cheikh Dieng sama caméraman. Tey nag maa ngi ànd ak sëñ Babs, ñu gën koo xam ci sëñ Babacar, di ko ziare, di ko ñaanal jàmm. Moom nag ku waane la, xam naa ne tubaarkàlla waane loolu ndax day def jëfi waane. Kon xam naa ne ci biir buñ duggee léegi war nañu gisee Cheikh Ahmadoul Bachir, ndax Cheikh Nafat Diop mooy waajuru Cheikh Ahmadoul Bachirou Mbacke moom Serigne Salih. Kon Serigne Bassirou moom lañ fekk si fii ngir indil ko bagage yi nga xamante ni moom lañ koy indil, waaye itam ak bagage yi nga xam ne mooy bagage Soxna Fat Diop incha Allahu taala. Noonu lañ koy yóbbale Cheikh Ahmadoul Moutala, yóbbu ko itam Soxna Anta Jaxate, waaye yóbbu lañ Serigne Jili Mbacke démb. Gis ngeen ko tubaarkàlla, muy seen Jili moom Serigne Saliou Mbacke. Noonu lañ ko yóbbale waajuram muy Soxna Safiyatu. Xam ngeen itam Serigne Moustapha Salih biig ci guddi foofa dañ fa mën a jël dara, ndax moom kenn du fa jël photo, kenn du fa jël film wala dara. Waaye biñ dikkee rek ci ginnaaw takkusaan gi, dañoo daal di nuyoo, wàcc saabu yi ci kanamam, mu gis lépp. Waaye fekk nag waa Sandaga, muy sëñ Mame Mbaye Ndiaye mi nga xamante ni mooy jëte daal di Sandaga, tubaarkàlla di jàmbaar lool. Moom itam yàlla dogal njàngum xasida ma ñu fekk ñu jàng rub naa sukaru la si, waaye itam ñu jàng fa njàng mu am solo. Sëñ bi toog di ko déglu ba julli timis jot, ñu daal di julli timis, sëñ bi ta jiite ñu, ñu julli timis ak moom, wëlbati ko waat, continué waat njàng mi di ko déglu ba julli gee jot. Sëñ bi taxawalatal boppam, ñu jiite ñu gee, ñu julli gee. Ba ñu noppee itam mu nuyoo benn par benn, ñëpp nuyoo ba génnaat toog ba ci soxna yi nuyoo, ñu wëlbati ko nag àndaat ci njàng mi ba mu gën a guddi, ay 10 heures 11 heures daanaka. Sëñ bi nag door a waxtaan ak sëñ Abdou Ndiaye, nuyoo ak moom, ñu jot addiya ji, mu daal ñu ñaanal ñëpp door a yewee ko. Tey jii nag ñu xëy si ci dimanche bi ñëw fii nag ci njurul. Kon sëñ Cheikh Mbacke ñëw nañ njurul, daan leen wan itam ci biir daara ji ay benn net benn net yoo xam ne gaa yi fi jaar miin nañ ko lool. Njurul yàlla nañu fi sëñ bi gën a cëral ci barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Aywa, ñu dem ci biir.
يا من كساني، يا من سخاني، يا من أماني عن الخلاي، أنت مراد أنت إمامي، نور فؤادي يا زهدي زادت عيبي أزبت ريبي طهرت جيبي كالأسفياء.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen télévision Khelcom TV. Ñi ngi fii ci Njurul, gaa yaa ngi jàng ci Mawahibou Nafih ngir war a xaar ku baax ki muy Cheikh Ahmadoul Bachir. Ginnaaw bi ñu siyaaree soxna Fat Diop, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko, yàggal njaboot gi fi nekk bu baax a baax a baax itam, muy soxna Ndey Diop ñoom, soxna maam Jaxat ak itam bàjjen soxna Roqee sunu maam, ñaan suñu borom dolli ko wér ak kàttan bu baax a baax a baax. Xam naa sëñ Babacar, sëñ Cheikh Mbacke Kane, lii dana am lu mu la delloo si. Li tax it ma bëgg ñu wane waat lii, sëriñ bi bi mu koy def di ko xalaat, ñu am lu bari luñ ci mën a jàngaate, te booba jamono yàqoo gut nii, loola lu yàgg la, muy barab bi nga xam ne mooy Njurul ak Daaray Got. Néeg yi nag dafa am loo xam ne dinaa leen ci gën a fàttaliwaat, leeral leen. Maa ngi taxaw ci fi jàkkaarloog bët Saalum, muy néeg bi nga xam ne mooy néeg kaas bi nga xam ne nii moo jàkkaarloog bët Saalum, jàkkaarloog bi nga xam ne moo nekk ci bët gànnaar. Kon da nga may waneel néeg bee ci bët gànnaar, boo duggee ci buntu bi nga xam ne boo duggee buntu Njurul bi, sa wetuk ndeyjoor. Aywa, sa wetuk ndeyjoor yaa ngi gis néeg bi le, boo rombee garab gi, gis nga néeg bi nga gis nii, gis nga buntu bi ni mu tolloog buntu ba ca des ba ca wàlla. Xam nga ci sëñ bi daa defar ñeenti néeg ci ginnaaw, def ñaari néeg ci diggante bi, boo xam ne benn bi penku, benn bi sow. Ni wet gi mel noonu la wet gi it mel. Gis nga néeg bi nga jàkkaarlool sëñ bi, boo nekk ci néeg bi, yéen ndongo yi ña nekk ci néeg bi da nga leen di seen. Sama ginnaaw itam noonu la mel, sama ginnaaw noonu la mel, ndax néeg bi fi nekk ci digg bi féete penku ak ba féete sowu, moom itam ki nekk ci néeg bi day jàkkaarloo ki nekk ci néeg bële, jàkkaarloo it ki nekk ci néeg bii jàkkaarloo moom fii ma taxaw ak néeg ba ca wàlla. Léegi nag dawalal tuuti sa loxo jëm sa càmmoñ, muy gauche bi. Gis nga ñaari néeg yi ci digg ba, ñaari néeg yi nga gis moom dafa jàkkaarloog ñaari néeg yi nga xam ne moo féete bët saalum, muy ñaari néeg yi féete bët gànnaar, moo jàkkaarloog net moom itam ñaari néeg yi féete bët saalum. Nga xam ne ñoom itam boo nekkee ci néeg yi yaa ngi jàkkaarloog ñi nekk ci néeg yi le, dara doxul seen diggante. Nga xam ne da ngeen di rusante. Te xoolal jamono ni mu yàggee booba, booba jamono yàgg na, jamono yàqugul comme tey jii. Nga xam ne fii yaa ngi seen sa morom, da nga rus a fecc mbaa nga rus a def nu dul noona. Ki nekk ci néeg bi dana la ne: "Ey diw, xanaa da nga rep?" Su ko defee nga daal di àggat suuf wala dara. Gis nga boo demee itam ci néeg ba ca koñ ba, gis nga ko, gis nga néeg ba ca koñ ba leen muy ñeenti néeg ba ca koñ ba jëm sowwu, dafa jàkkaarloog itam beneen kaas bi, muy buntu néeg bi nga xam ne moo féete ba tey ci digg bi, moo nekk ci digg bi, féete jàkka ji wetuk càmmooñ, maanaam bët gànnaar la féete jàkka ji. Gis nga ñaari buntam yooyee ak buntu bële moo felosu. Nga dox di ñëw, romb jàkka ji, romb buntu kër sëriñ bi, juróom benn koñ baa ngi noonu, muy keesu sëriñ bi, fi lañ daan faral di nekk. Gis nga jàll ba ci néeg bii, gis nga néeg bi ngis moo jàkkaarloog néeg bi ma leen wan léegi itam tëju, te gaa yi di jàng xasida jàkkaarloog moom. Gis nga néeg bi itam buntu bi boo ko ubbee, ubbi buntu néeg bee ci wetu jàkka ja, ubbi waat buntu bële, dañuy jàkkaarloo ni ki nim jàkkaarloo woon ak fii. Gis nga ba tey moo jàkkaarloog néeg bële, buntu bële, gis nga ko ne le. Su ko defee ñaari néeg yi ma leen wanoon nag ca fële mooy ñaari néeg yi nga xam ne mooy jàkkaarloog ñaari néeg ci digg bi, mbaar mi nekk ci digg bi. Lii nag ab liggéey la, plan la boo xam ne nii plan Serigne Saliou la, kenn xamut li mu doon. Saa bu koy def rek am na lu mu ci jublu, jublu ko rek ci teg ko ci xalaat bu rafet wala mu jàng wala ilmu nujoom, waaye da ciy bàyyi waale xel, sóoraale ci lu baree baree bari. Nga xam ne foo mën a nekk da ngay jàkkaarloog néeg yi, sa morom di jàkkaarloog moromam. Loolu nag ñi ngi santaat Yàlla, daara yëpp noonu la demee. Boo demee daara Njurul comme ni ki fi ñu nekk tey noonu la, bu dee daara Njàppandal noonu la demee, bu dee daara Ndooka noonu la demee, bu dee daara Njibigal noonu la demee, bu dee ñiibi Daaru Salaam ñiibi, maanaam fu mu mën a doon ci daara yi rek, ba ci daara yi nga xam ne sax mooy daara yu Njàppandal wala daara yu Got wala daara yu Xabaan, yooyu yëpp ay cosaan la yoo xamante ni néeg yi ba tey ña nga fa, niñ ko liggéey woon dara soppiku ca. Néeg itam lu doy waar am na ci, ndax am na ci yoo xam ne bi néeg yi daanoo ci ay jamono, maanaam nga xamante ni néeg yëpp daanu na, gaa yi daw ci ngelaw li dem wuti néeg Serigne Saliou. Bi ñuy laata jub néeg bi rek, néeg bi ne mbëpp moom itam daanu. Nga xam ne keroog amuñu fenn fuñ mën a seeloo. Sëriñ bi keroog metti na ci moom, diis na ci moom, mu ne bala maa doonaat nit dana fas yéene xool nu mën a def ba tabax.
Ca la daal di tàmbalee nag tabax daara yi. Bu mu koy tabax nag, néeg yi am na ci néeg yoo xam ne nii amul sax fer. Sëñ bi moo ko def ci xalaatu boppam, mool yi di duggalante ci koñ yi. Ba tey néeg yooyu ñu ngi dund, néeg yooyu ba tey daanu du ko def, xar sax yéex na ko def, xar sax yéex na ko def. Loolu nag plan Serigne Saliou bi nga xam ne am na ko ci ilmu nujoom, am ko itam ci wàllu xam-xam, loolu nekk loo xamante ni lu yombut la ca jamono yooyu, rawatina ca jamono yooyu. Sëriñ bi dimbale ko nag mu tabax daara yëpp mu mel nii. Daara joo ci dem sax, boo nelawee ba yow da ngay jàpp ne bu dee njurul la woon, yóbbu la njàppandal ci guddi gi, nga nelaw ba yow da ngay jàpp ne ba tey yaa ngi njurul. Bu dee ndookaa noonu lay demee, bu dee lagan noonu lay demee. Kon daal mbokk yi, tey ñëw nañ indi saabu yi, ànd ko sëriñ Abdou Ndiaye mi suñu jëwriñ, di ko ñaanal mu yàgg te wér, ànd ak sëñ Moustapha Guèye fii ci Touba, waaye itam ànd ak ki nga xam ne mooy sëriñ Saliou Sall. Ñi nga àndoon ak moom ni ki Touba démb ci yoon wi ñu def yëpp, ñi nga àndoon ak moom, waaye itam ànd ak gaa yu baax yëpp yi nga xam ne ñoo topp itam ci ginnaaw sëriñ Moustapha Guèye, ñu xam leen ñoom ñëpp tubaarkàlla seen pësteef ak seen mën a defar. Yàlla na Yàlla yàgg ñoo boole ñu yàgg ànd tubaarkàlla. Tëli bi ngeen gis ni léegi biñ génnee ci buntu bi fi ñu doon defee rek premier image bi, tëli boobu moo jëm Xelkom, moo jëm directement Xelkom. Kon ñi ngi ñaanal ñi fi nekk, yàlla na Yàlla may leen ay ngërëm. Ñi fi jógee itam, yàlla na Yàlla ragalaat ngërëm la ci ñoom ci barkeb Sëñ Tuubaa, dolli leen wér, doon leen kattan. Ku mas a jaar ci daara ji, ku fi am ay at, ku fi am ay weer, ku fi am ay fan, yàlla na Yàlla defal leen sutura ak tawfeex. Fii nag ci Njoobaan gi la siyaare woon sëriñ bi benn bis, am ku ñëw di ko nuyu, ne ko dama fee yàggul, waaye damaa teel a daw, waaye maa ngi ñaan nga jéggal ma loolu te ñaanal ma, jox ko ab permis de conduire. Mu daal ne ko fii day loo fi yàgg di yàgg di matt xeeb, ndax bu njëriñ li ñëwee rek nga yëg ko, bu njëriñ li ñëwee nga yëg ko. Kon yàlla na njëriñ li ñëw ak jàmm te ñu yëg ko ci ñi fi yàgg ak ñi fi yàggul ak ñi nga xam ne am nañu yéene indi fi seen i doom, seen i njaboot ci barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Kon ci kanam tuuti incha Allah lépp lu fi roon rek dañ leen ko mën a saafal incha Allah. Du nag dana am ay éléments yoo xam ne danañ ko laaj mbokk yi, ñoom sëñ Moustapha Guèye nu ñu gisee siyaar bi lépp incha Allah, sëñ Abdou Ndiaye ak sëñ Fallou Ndiaye mi nga xamante ni moom itam day jàmbaar lool ci liggéey bi, waaye ku ci mel ni itam sëriñ Massamba Diop incha Allah taala dana ànd ak ñoom ci liggéey bi, ak sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy liggéey bi incha Allah taala. Kon mbokk yi, leeral gàngoog ci kanam tuuti incha Allah taala. Sëñ Babs kon wala sëñ Babacar ci kanam. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara ci kaddu ak ndigalal sunu jëwriñ ji di sëñ Abdou Ndiaye ak kii mu dendal bokk ci ay jëwriñ ñoom di sëriñ Moustapha Guèye. Ñu ànd ak ñoom diirub liggéey bi ba ngeen bàyyi ko ca Ndakaaru jëm si fii ci Touba ngir laabal li nga xam ne moom ngeen baaxoo def at mu nekk. Ngeen tàmbali woon ko ca 2006, joxoon ko sëriñ Saliou ca lim bu njëkk ba, mu dëppoo nag aw turam, mu ñaanal leen ci ak yokk ak yaatu seen mébét ak sunu mébét lépp di loo xamante ni du yem ci ay saabu, day law ba ci ab dundu ci daara yi. Loola itam boobaak léegi ñu cay góorgóorlu di ca nab nabi Ndakaaru ak daayira ak soppe yi, ñu ànd ko ba tey jii di fukkeel bi yoon ak ñett, ñu ñëw fekk Sëriñ Tuubaa Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalix mi nga xam ne ni mooy jëwriñu Sëriñ Saalihu Mbakke ca dalal gi ak mbégte mi yaatu mi démb lépp Sëriñ Abdu dana ci jaar. Xam naa dem nañ itam ci yeneen i barab, waaye nag barab bii ñu nekk tey day barabu cosaan, di barabu ñaan. Ñu ñëw fekk fi koo xamee ni ginnaaw bi ñu bégee ñun ñëpp nag, mbég moom mu dafa mel ni da koo sëmbalte ci biir mbégam, muy a Cheikh Mouhamadoul Bachir di mbégum sëriñ bi. Ñu fekk ko fii ci njurul, te njurul ñu cëral fi ñu bari. Ñuy ñaan ci cëral googee Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalihu Mbakke radiyallahu anhu, yàlla nañu gën a cëral ci cëral googee mu cëraloon ña fi nekk, daa leen tibbal, mu booleel ñu ko fi ak ñin fi fekk day sàkku ngërëm. Di santaat góor ñi ak jigéen ñi ci seen taxawaay bu rafet ak coono yi nga xam ne moom lañ toggal ba démb ci min wi ci guddi lañ door a wëlbatiku fañ nekkoon. Loolee nag li muy sabab rek mooy ak cant goo xam ne mi ngi ci seen biiri xol, di ñaan barab bii nga xam ne barab bu fas la, barab bu ñaan la. Sëñ Abdou nee na na fi ñëpp fas li ñu bëgg bala ñu fay bàyyi ko, donte sëriñ bi fasal nañu ko itam, waaye kenn ku nekk na fas la fasaaleel ñi amoon yéene ñëw te ñëwuñu ak ña tawat, suñu borom saafara leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Mën na ko, barab bi mën na ko, attan na ko, ndax barab bi day barabu ñaan, day barab bu sëñ bi fonkoon, barab ci barab yi nga xamante ni yaakaar naa ju bari miin nañ fi. Ñëw leen, kaay leen naan, kaay leen naan googee nag, te booba ndox jafe, te léegi ñuy dox baag si fii lépp yomb. Yaakaar naa ne barabu kaay leen naan, kaay leen xéewlu, kaay leen jël seen i teraanga, yàlla nañu ko Yàlla defal ci loolee. Kon sëriñ Abdou day joxe kaddu yi, waaye sëñ Moustapha la ñuy jox. Bu ñu joxee sëriñ Moustapha ba noppi, sëriñ Abdou tëj kaddu yi. Waaye daal cant gi mi ngi maase ci mboolem ñi nga xam ne ñi ngi àndoon liggéey bi ci nun, ba ci sax ñi yor portable yi ndaw yi di ko yaatal ci seen i groupe, rawatina sëriñ Seex mii nga xam ne moom lañu àndaloon, sëriñ Seex Mbacke kan Ak ki ñu àndaloon ci caméraman bi, ndax lii dana yaatu ci fépp foo xamante ni ci réew mi ak bitim réew, ndax ñooñu itam seenu cant fii lay bàyyikoo àgg ci ñoom ak luñ sori sori, ndax def nañ ci seenu jëf ci liggéey bii. Yàlla miy fayee nag, Yàlla na maase fay ñu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñun ñëpp nag ñu ñaanal suñu jëwriñ jiitam, suñu borom gën koo dëgëral, kàttanal ko, ndax xam ngeen ne li muy def ci WhatsApp bi toujours bu duggee dana wax am njàngale moo xam ne day mel ni ku toog di tëral. Loolee nag ñun ñëpp dañ ci gis suñu bopp. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi, bàyyiwuñ ci kenn, ci góor ak jigéen, ci mag ak ndaw. Yàlla ñu sëñ bi dimbaleel boppam ci barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Kon Sëriñ Moustapha Guèye, kaddu yaa ngoog, bismillah.
Barkeb Sëriñ Saaliw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu santee Sëriñ Touba, noo ngi delluwaat di yeesalaat, di amaat mbégte ci suñu jàmbaar ja Sëriñ Saaliw Mbacke Xaadim Rasuul. Tey ñaan saa borom yullil ñu mayam ya foofee mu ne. Ñu ngi sant bu baax. Dafa am lu suñu fi wax léegi ci barab bi. Barab bi man bi ñu fiy ñëw, defe naa 73 la woon. Boobee fekk na barab bi tumuranke lool. Sëriñ bi nekk ci lu mat 70 donga di nam na bi ba fii mu àgg tey. Mu mel ni loolu mu wax am na ci loo xam ne ni dinaa ko seere, muy kaay la ñu naan googu mu wax. Barab bi dañ fi daan xel ay paan, ñaari paan yi ndox, takkusaan lañ ko daan joxe, woote ni ñëw leen naan, kenn ku nekk day sëgg di naan. Bañ ko defatee takkusaan laati. Boobu am na làkkum ñaam bi bu nekk fii ci ginnaaw kër gi. Fi lañ daan gase ñaam bi. Buñ ko gasee ba noppi, fejarte ko, dugal ko ci. Booba am na luñ naan ay ndóot, defe naa ñu mujj ñu war nañ ko fee fekk. Ci la sëñ bee ko jënd woon booba, ci armée France bi la ko jënd woon, indi ko fi ñu ci daan toggee. Ci la ñuy fa fejarte ñàmbi ji, def ko, baxal ko, xorom rek lañ ciy def, joxuñu ko. Ca boobee jëmm ju sell ji muy Sëriñ Saliou ci la daan xéewlu. Kon nag barab bii lépp lu mu daan ñaan sun borom fii la daan toog, daa ko fi ñaan ba sun borom nangul ko. Kon nag suñuy liggéey ba liggéey bi egsi fii, ñu fekk fi jëmm ju sell muy Sëriñ Basiiru, Yàlla na ko saa borom saxal te wéral ko, mu teew ak mbégam mii. Loola day dana dolli suñ mbégte, dana dolli suñ yaakaar bu baax a baax. Li nga xam ne moom la mujj wax, mu ne jës bu bi ñu doon jàng ak muwaay bu bi, nee na dafa jàpp ne ca it ñaan ko muy suuf soo xam ne nii dafa mar, ñu fekk gàncax ga tàmbali di mel ni luy lompooñ, suñ borom sotti ca aw waame ba dugub ja dem ba palpal, mu sottiwaat ca weneen waame, dugub ja set wecc ba ñëpp mën koo jariñoo. Nee na loolu njàngum xasaay mi loolu la defaat barab bii. Ca nee na ginnaaw bu àggee ci loolu it ñu jariñoo ko ni ñuy jariñoo dugub. Mi ngi koy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa. Loolu loo xam ne buñ ko yëgee ñu nii nañ ko leeral mbooloo mépp, looloo tax mu jóg dem. Kon nag ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, tey sant bu baax a baax, tey xam ne danoo mënewul wax, waaye nag xol bu sedd sedd rek lay mën a def, mënu koo weesu. Suñ xol sedd na bu baax a baax. Ñu ngi ñaan daal liggéey bi Yàlla na nu ko sëriñ bi gën a nangul, tey fulal nu ko. Ndi ñaanaat nag kenn bañ a manqué, na fi ñëpp teewaat déwén. Wéradi yëpp Yàlla na ko saa borom saafara te defal ñu ay xéewal yoo xam ne bu la ëllëgee dañuy gën a yokk. Lii mu wax it nañ ko fasoo ñun ñëpp, mooy dañoo jàpp ni lépp luy dundub daara ñun ñoo ko war a yor. Kon day mel ni dañoo tàmbali ci gisaguñ dara, waaye nag suñu ci dogoo loolu suñu borom mën nañu ko defal. Ñu ngi sant jëwriñ Sëñ Abdou Ndiaye bu baax a baax, te di ko ñaanalit bu baax ginnaaw bu ñaanale, ndax mbooloo ku ca ne kenn ku ne xam ne jafe-jafe mbooloo ni mu mettee, nga nekk ci biir di jànkuwanteeg ñoom ba lu mel nii mën a sosu ba àgg fii mu àgg. Kon it wax dëgg Yàlla, kala defal loolu woole ci liggéey sëñ ba fii mu àgg, war nga koo ñaan, war nga koo sant bu baax. Ñu ngi sant ñëpp daal, tey gërëm ñëpp, tey ñaan barke pàkk bii Yàlla na fi suñu mbir defaroo. Nii sëñ bi àndeek ñoon toog ci suuf, nga xam ne nii ñëpp ci suuf lañ toog, fépp yi takk ci suñ bi. Ca it la sëriñ bi waxoon ca faw sëñ am na fii, fenn fu mu fi tegul ab tànkam Sëriñ Saliou fii ci pàkk bi amut. Kon noonu la sëñ Touba defoon faw sëy ni, ndax sëriñ bi dañu woon faw sëy ni gii fenn fu ci Sëriñ Touba tegul ab tànkam amut, waaye njurul gii fu ci Sëriñ Saliou tegul ab tànkam amut. Kon nag Yàlla na ci suñuy mbir defaroo ci barke Sëriñ Saliou. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen jot li sunu kàddu yi cant, di leen seedaloo tamit sunu mbégte moo xam ne mi ngi ci biir xol te génn lépp yombut. Borom Ibnu Duraydin dani nit li nga bëgg a wax te waxoo ko day mel ni ku fot ku lekk dara mu nekk sa dënn, li fi ak dañut doo noppalu. Loolu moo ñu dal. Lu metti metti am na loo xam ne danañ ko leeral, danañ ko wax ngir ngeen xamee sunu tolluwaay ci yéen, Man cee nattale tamit sunu tolluwaay, sunu digganteeg sëriñ bi. Sant nañ Yàlla bu baax, ndax jub Yàllaa ko neex la koy jox. Borom am siya dafa wax ni: rabba innal huda hudaka wa ayatika nuurun tahdi bihi man tashaa'u. Jub, nit amul alal jum ko mën a jënde wala doole jum ko mën a jënde. Yàlla rek lay soob mu tàbbal leer ci xolub ka ko soob, mu di ko yëg, di toppi ndigalam te du ko sañ a bañ. Moom lay soob mu tàbbal leer ci xolub ka ko soob, muy teet ak bañam te du ko sañ a bañ. Yàlla moomu ñu def nii noonu nag, bañ tënku nii ci bëggu sëriñ bi, moom sant nañ ko bu baax te di leen ko seereloo. Di santaat bu baax sëriñ bi nga xam ne bu dul woon ak mooma ñu mel ni kuñ seetaan di mel. Moom mi nga xam ne nag, ni ko sëñ Moustapha waxee, ñun liñ man lépp ak liñ am lépp fii lañ ko amee. Biñ fa jógee tamit wutaatuñ leneen, kon lu nekk ñun sëñ bi la. Fii lañ dalee, fii lañ tàmbalee. Biñ fi jógee tamit keneen ku mën a waat ne jàngal nañu mbaa defal nañu dara amut. Moo ñu yor ba may ñuy kër. Ginnaaw bi mu fi jógee tamit, pexe yeeg xam-xam yim ñu defal moo ñu may fu ñu dem mën a liggéey ba am, waaye kenn defaluñu dara. Melokaanu suñu borom bi mu yore, nga xam ne ku mu bëggal boppam day dox sa digganteeg lu dul moom ba ëllëg doo xalaat foo wéeru muy nuru bokkaale. Sëñ Saliou noonu lay def nitam, day fexe ba xañ la ñëpp ñëpp ñëpp, tàppal la boppam ba loo am di nga xam ne moom rek moo ko def ci yow. Sant nañ ko bu baax. Ñun nag fokk danaa am loo xam ne dinaa ko leeral, ndax ab xale liñ koy may duñ ko may mag. Xale bu ndaw buy dox wala ngay jëflanteeg moom, liñ koy baalaka may duñ ko may mag. Ñun ñii nag doonatuñu xale, ay mag lañ. Moo tax sëriñ sii nga xam ne xooluñu ci ñun ay donga, waaye dañ ñoo xool ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou, ñun ñii dañu doon xool ci sëñ Tuubaa. Moo tax musta nangu ku ñu def dara, ndax day jàpp ni ñun ñii lu ñu waay def sëñ Tuubaa nga ko def. Njabootam gi itam dañoo jàpp ne ñun lu waay jëflanteeg ñun sëñ Saliou nga jëflanteeg moom. Jëmm ji fi mu mujj jógee di sëñ Basiiru, yàlla na fi yàgg te wér. Moom laay njëkk a leeral ci yoo xam dani moom daa jàpp ni moom xale yu ndaw yi ñoo yem, dañuy tërbiyee. Nee na sëñ Saliou rek mooy sëriñ bi, ñun ñëpp ay donga lañ, ñoo yem. Kon nee na jàpp na ne lu ko war ci lu ñu war, loo xam ne ñun war nañu ci moom, moom itamit loola war na ko ci ñun. Xam nga xanaa kooku moom wàcce boppam ci la mën a yem. Te nag ngeen yëg, ma yëgal leen ni ñun ñëpp nañ xam ngeen li diggante baay ak doom li muy am. Lu ñu bëgg ci sëñ bi ak jógeem fi, lu ci metti, lu ci diis ci ñun, boo ko xaajoon 100 xaaj, maanaam buñ benn bi la ñuy yëg, ñoom 99 yi la ñuy yëg. Nañ ko xam, ñun dañ naan dañoo ñàkk sunub sëriñ, waaye ñoom na nga xam ne ñàkk nañ sunub sëriñ, seenub sëriñ ba noppi ñàkk liñ ñàkk. Ñun ñëpp suñu bëggu sëñ bi buñ ko boole woon ñoom wékk ko ci kenn, bëggu sëriñ bi moo ko ëpp fopp. Looloo tax ba sunu bëggu sëriñ bi daa war a wér ci lëkkaloog ñoom. Sëñ Tuubaa mii de moom bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne daf ne nabiyinal Mustafa xayrul wara xarat yi, ay sëtam saxaaba yi kenn ku nekk da koy tudd te xam na la xewoon seen biir, di ñaan seen daraja. Xoolul sikk, xoolul lay nuru ay njuumte ci ñoom, waaye yonent bi rek lay xool ci ñoom. Ñun ñii nag sëñ bi ak njabootam nga xam ne musta lijjanti li way jur di lijjanti doom ci moom, waaye ñun ñii la doon lijjanti li way jur fara féete ci doom. Kon lépp lu nekk war nañ caa nekk, lépp lu nar a jël dal ci ñoom ci sufaan war naa dal suñ kaw bala muy jàll. Te lépp lu leen di sagal ci ñun la war a jógee. Lépp luy xotti seen wor ma nag moom ñun waruñu ko nangu, waruñu koo xalaat sax. Moo tax ma bëggoon nag ñun ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi bépp di ko def, nekk ci réew mi, ñenn ñi di donga, ñenn ñi sóobu ci ñun ba yore sunuy melokaan. Jataay yu mel nii bu ñu demee ba mujjantal gi am dañuy dénkante. Sant nañ bu baax ci addiya ji ñëw. Mën nañoo wax ni du dara, ndax liñ indi sëñ Saliou Sylla wax na ko, bu doon lu ñuy séddale la, daanaka da nga naan du mat, baa bu matee diggante bu gàtt lay jeexee. Waaye ñoom duñ nangu sunu néew yi jëf, waaye dañuy nangu liñ fas. Saa bu nit di dem fenn am na loo jublu ci li ngay def. Ñun ñëpp rek liñ jublu ci bi ñuy ñëw loolu lañ fiy jëlee. Koo xam ni bëggug siiw moo la tax a jógee, mën nga koo bañ a am, ndax àddina moom ku nanguwut a may boppam ku koy wutal boppam. Ndax sëñ Saliou ne woon na ne ku koy wuti day daw. Moo tax mbooloo yu mel nii ku ci dugg te àddina tax yàgg-yàgg da ngay bàyyi, ku ci dugg te daraja tax yàgg-yàgg da ngay bàyyi, ndax dañ koo amut. Buñ ko amoon tamit duñ la ko may, ndax ñoo la ko gën a bëgg. Waaye nag ku ko jàppe ngir jëmmi sëñ Saliou, loo gën a dem gën a jàpp, ndax moo fi ne. Danañ ci doxe noo xam ne bu soobee Yàlla dañuy dogu ni dooñu dab, loo ñu jox danañ ko ful aar àggaleeg moom, ndax xam nañ ni nit mënta am lum defut. Man ngaa def li nga mën, yéene lu ko ëpp nag, ñu boole la nga yéene ak la nga def lépp jox la ko. Waaye def la loo xam ne defoo ko, yéene woo ko, kenn du ko am. Moo tax dañoo bëgg ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, ñun mbooloo mi kuy ànd ak ñun nay ànd ak ñun ci pas-pas ak sellal. Xam ni sëriñ si nangu luñ ñu lu bari, waaye lu sell la ñuy nangu ci ñun. Te barab yi dafa am loo xam ne nag moo fi war a ñëw. Gis nga lu araam wala luñ sib wala lu jóge ci tappale, Moo koy dox ci pexe yam. Ñun mbooloo yu mel noonu dañ koo soxlawut. Dañoo bëgg lépp lu fi ñëw na ko nit ki natt ba mu xam ni biirub kum dugg dana ko sawarloo ci jaamu Yàlla, mu indi ko fi, ñoom ñu nangu ko, bu ko defee ñu jariñoo ko. Leneen lu dul loolu, lu dul loolu bëgguñu ko. Dañoo bëgg tamit barab bii nga xam ne fi lañ nekkoon ba am fi lu ne, day am yoo xam ne sëriñ si bëgguñ ñu bëgg a tax dañ ñu koy rus a wax. Xam nga tey portable bi nga xam ne da nga koy jël mu nga ciy niit sëñ bi, di photo, di jël, di publier, di ko tasaare foo xam ne photo image da ko image da borom moom xel daa am lu mu ciy jàng. Fi mu toll saa boo photo sëriñ wala nga photo bâtiment yi nga xam ne àggul, dugal ko ci internet bi, ñi xamut mën nañoo jàpp ni njurul dañoo soxla ndimbal loo xam ne dañoo bëgg ku leen tabaxal. Baa ñu fekk sëñ bi tëdd suuf nga photo ko dugal ko ci net bi, ñenn ñi taawil ko ca nañ ko gisee. Moo tax photo wax dëgg Yàlla kuñ ko digalut jërul nga di ko def, jërul nga di ko def, ndax da nga koy photo rek woyofal ko jàllale ko ci internet bi, doo xam ëllëg ñoom nuñ koy gisee. Te wax dëgg Yàlla dañ ñoo fonk, waaye neexu leen. Barab bii nga xam ne mooy Khelcom TV, lu ne rek dañoo bëgg am nos am ci, ndax ñun ñëpp buñ bokkee def dara njuumte du mën a am. Luy seen yéene mooy dong yëpp takku takku def génn buum wékk ko ci njiit li muy sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Bu ñu ko defoon rek njuumte du am. Sa ñii koo ci dem ci ñoom njaboot gi wax ko dara, daan la ndax wax nga ko sëñ ba noppi. Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké dani yoonu murid daa am nu mu baaxoo woon a def, mooy ginnaaw bi ñu gisatut sëñ Touba ñëpp dañoo topp sëñ Modou Moustapha, biñ ko gisatut ñëpp topp sëñ Fallou, biñ ko gisatut ba booba Alaaji Baara fi nekk, ba ci Alaaji Baara mii noonu la mbir mi demee. Buñ ne woon ku gën yaay jiitu, kon wuute day am, ndax kenn xamut ku gën. Waaye ku mag wax dëgg Yàlla buñ yeree ñëpp ba noppi kii mag, amaana ki mag dana gën a xamee ci jëflanteeg nit ñi loo xam ne te moo dim nos. Waaye bu kenn ku nekk bëggee ni maa jiitu mbaa maa yor def, bu boobaa loolu du sotti. Moo tax ñu bëgg saa bu ñuy demati sëriñ si, ku yorub téléphone ngir Yàlla ak jëmmi sëñ bi fay ko, ndax ñoom bu duñ leen woo mbaa kuñ ci doon woo tamit doo wuyu. Waaye nga yorub téléphone di leen niit, di photo, di tas, di jëmale foo xam ne yow mi koy def sax da nga dul xam dëgg-dëgg loo ci jublu. Bu ñu amoon génn kër gu mel nii nga xam ne dañuy photo wala ñu kii ko, bu ñu noppee ko ku bëgg nga jël, buñ ko seetaanee ni lii ndax war naa génn wala warta génn, buñ ko xoolee ni lii warta génn ñu bañ koo génne, buñ xoolee ba xam ne lu war a génn la ñu xam ne lii lu war a génn la. Loolu képp lañ ci jublu. Waaye yii moom ñi koy def mënuñoo fexe ba am ci xaalis, ndax mënta nekk. Li nga man rek mooy feeñal ci liggéeyu sëriñ bi ci anam goo xam ne koo gis di nga ci xeemeem kër gi, feeñal ci liggéeyu sëñ bi ci anam goo xam ne koo gis di nga xam ne nii wërta feeñ. Sëñ Sall, sëñ Saloum, sëñ Abdoulaye mi benn bis damaa woo ni ma daa gis photo sëñ Saliou boo xam ne ni mu mel xawma ko génne, waaye war nañ koo topp ba xam ko dem ak moom ci yoon. Ba noppi woo sëñ Seex wax ko ko. Te yooyu yëpp ñi koy def boo seetee ñu jige kër gi la, ndax sëñ bi am na melokaan yoo xam ne kenn mënu koo génne ci moom kudut ku ko jige. Bu ko defee rek kon war ma ji nañ ko tàmbalee ñun suñu bopp, nañ leen wormaal, suturaal leen, te bañ a wone seen tolluwaay nu bokkut ak ñoom niñ ko bëggee. Ndax wax dëgg Yàlla fi ñu toog lañ toog, sëñ Saliou fi mu daan toog la daan toog, du woo kenn. Ku ñëw itam dina la dig wax la loo xam ne da ngay mën continuer ci mbaa nga ba. Ñii ñëpp noonu la ñuy defee. Kon nañ ci bàyyi xel baax. Sëñ Cheikh Amadou Mbacké mi nga xam ne nag moom lañ njëkk a siyaare, daa sant ci jataay beeg ni mu demee ak pas-pas bi nga xam ni moom ngeen indi, moom la leen teeroo. Leeral na ci biir wax ji tamit mooy li ma ko wax, mooy mbooloo mi nga am, waaye mbooloo day tàmbali sell dem ba yàgg lu ne génn ci. Li koy waral mooy mën naa am ca njiit la, mën naa am ca ña topp ca moom, mën naa am ca xale ya. Ndax àddina ku koy ñaan ba mu ñëw day ànd ak lépp. Boo teeyut nag da nga jàpp àddina far bàyyi ka la ko jox. Loolu rek lañ bañal suñu bopp, te moom lañ leen di bañal. Abdou Ndiaye dub sëriñ dub seex, ñun ñii ñëpp duñ dara. Comme sëñ Seex, comme sëñ Basiru mii moo toog ne sëñ bi rek kay sëñ bi, ñun ñëpp ay taalibe lañ, moo xale bii ñoo yem. Ñun ñii koo ci gis muy wagg-wagg ak jaay doole, tegtalu lu ak suufe ci moom. Adillatun halal mu'minina ahistatun halal kafirin. Luñ gën a wàcc gën a toroxlu moo gën ci ñun. Duñ dara, sëñ bi rek mooy dara, te moo def ñun lii ñu def lépp. Kon li muy bañ mooy bëgg a boole lu baax ak lu bon. Moo tax mu ni till lu mu bëgg-bëgg ndawal, boo jàppoon ci tànk bukki di woo aw bëy bëgg mu jariñoo ko, bëy wi day lànk. Ndax xam na bukki ni mel ci ndawal. Daa jubloo wax rek ne ñun ak lu ñu am amuk baax, bu fekkee ñi ngi koy boolee ko safaan tamit, leer du am ci ñun bunt bu mu jaar ba ak si ñun. Képp ku jàpp nag ni sëñ Saliou li mu defoon ci man mat na, dara mënu koo yàq, nangam ak nangam, xamuñu mbaa jëm mbaa jànguñu taarix. Yonente bi alayhi salaatu salaam ko mos a dondu moom lam defoon ci kooku, kooka di ko foowee, ko ko dondu mën na koo rékki ci moom. Comme mos a doon nag ba tey jii loolu day am. Ku ne sëñ Saliou li woon ci moom doom mënu koo dindi ci man, xarit mënu koo dindi ci man, di def la la neex, la lay yoote nga ñëw, te bis bu ñëwee di nga xam ni Yàlla Yàlla sëñ bay sëriñ bi. Moo tax ñu bëgg rek war ma ji nañ ko tàmbalee suñu bopp. Foo dem ci njabootam gi yaa ngi gis ñuy liggéey bu rëy boo xam ne laaj ci kenn, waaye buñ sañoon lu ñuy def nag ñun ñii ñoo ciy gën, ndax ñoom ñoo bëgg a ànd ak ñun. Ndax niñ leen di tiitaroo rek lañ leen di tiitaroo. Buñ fi jógee nañ gën a takku, Xam ne liñ def du dara. Ñu tàmbalee tey waajaat ëllëg te xam ne li fi yëg ñi ngi def rek ngir sëñ bi tax. Fenn fu nekk mën nañ faa àgg. Fenn fu nekk mën nañ faa àgg. Sëñ Basi, sëñ Jili, biñ demee tamit gis ngeen li mu wax. Moom xam na ni moom itamit kenn la ci ñun. Te jàpp na ni lépp li muy def ci kër gi ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Te nee na mi ngi leen di bàyyi xel, mi ngi leen di xool, di xool fi ngeen toll, di xool seen i jëfin, waaye lépp rafetlu na ko. Ab soññee la rek, waaye ñun kër gépp buñ ko yoroon yor njaboot gi tamit day mel ni defuñu dara. Kon ñoom liñ ñuy taggee nañ xam ni seenu baax la, te ñuy xool suñ sikki bopp ji ko jéem a saafara, te ngir mu ngeen ñoo yokk góorgóorlu, nañ ci bàyyi xel baax. Sëñ Moustapha Saliou mii tamit liñ ko jox fi mu ko daa dugal jërta leer laat, ndax dani bërigo gerte boo ko amee day mën nga koo saaf lekk, mën nga koo togg jariñoo, waaye la gën a sakkan mooy nga ji ko mu ñor ba mu ñor nga door koo jëfandikoo, ndax benn bërigo bu sottee lu mu bon bon mën naa jur 10 bërigo. Nee na dañu koy jiyee rek, moo tax mu seet fa gën a sakkan mu yóbbu ñu, digal ñu liggéey bi ñu yóbbu ko fa. Te waxoon naa leen ni lépp lu ñuy jox sëriñ bi maye na ko, nañ ko taal ak nañ ko yóbbu ci xay gi moo war a yem ci ñun. Waaye képp koo xam li ngay séentu ci sëñ bi mooy bu ma ko siyaaree na ma jox añ, na ma fonk, na ne ma yaa baax, moo tax ma koy siyaare, bu soobee Yàlla di nga ko ba. Ndax ñoom am nañ fu lay lu waay mel ci lu baax ñu sant la ko, boo melab sofaan tamit dañ la ko tere ak koo mën a doon, ndax ñoom wékku wékku wuñ ci kenn. Kon saa bu ñuy dem sëriñ bi nañ demee pas-pas ak lu ñu lew te mel melokaan woo xam ne ñi ñuy fekk ci daara ji dañuy xeemeem mel ni ñun, waaye duñ leen xeemeem loo àdduna ba ëllëg ku ñu gis ñibbi dara àdduna jëru ko. Barab yu mel nii ci daara ji ku fi ñëw war nga fee mel melokaan woo xam ne ku dong yi fi nekk danañ gën a xeemeem daara ji, gën laa naw, bëgg a mel ni nga mel ba mu yokk leen pas-pas, waaye waroo indi melokaan yoo xam ne boo ñëwee da ngay yóbbaale seen xel bañ bëgg a ñibbi. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel baax. Sant nañ baax sëñ Moussa, sant nañ baax liggéey bii de bañ koy tàmbali yow sëñ Aliou Diop anamu ak ñoom Suwaari Cissé ñi ko tàmbali sax nangootuñ ci fés, waaye mbir mu baax a demee noonu, ku ne mën na koo sos, mën naa dem ba àggi fu ne. Lay njariñ la rek mooy buñ ko bàyyi. Tey suñu yéene mooy nu ñuy def ba ñëpp ñëpp ànd nos rek lañ ci jublu. Moo tax sëñ Seex ni lu mel ne Xelcom TV gi gëstu na ba xam ni lépp lu mu génne luy sagal kër gi la mbaa la koy taaral. Loolu rek mooy sunu wargo rek, ñun loolu lañ war a def suñu bopp. Li mënta ñàkk ñu ko ci feeñal, yi ñu war a nëbbu tam ñu xàmmee ko di ko nëbbu. Yàlla nañu Yàlla defal ndimbal gu ànd ak xéewal ci barkeb sëñ Saliou. Dañ dul tudd nag, waaye liggéey bii ñu nekk réew ma ak bitim réew ñëpp a ci jàpp, te da leen a war nag. Liñ def mayuñu ñu ko, saraxuñ ñu ko. Képp koo xam ne def nga ci dara, li ngay def dalaa war. Sëñ Cheikh Mbacke, li ma lay digal daal mooy lépp loo xam ne xool nañ ko bën la na wëy na génn, na génn. Maa ngi ñaani tamit lépp loo xam ne nit ki seetaan na ko ci mbooloo mi muy lu nag lu ko naqari ba mu woo kenn na ma woo, man loolu laa ciy jariñ. Lépp lu ci rafet nag ñu xam ne kàttanu sëriñ bi la ak ndimbalam, te lim ñi yéene buñ ko xamoon dëgg dana ëpp loolu. Waaye lépp loo xam ne xool nga ko ba ma ne la na jàll, na jàll. Waaye ñun bëgguñu ku ñu def lenn lenn lu dul taalibi sëñ Tuubaa, te bu fas yéene nañ lépp loo xam ne sëñ bi wat nañu kenn duñu ci man. Sant nañ bu baax góor ñi, sant jigéen ñi. Ku nekk am nga itte bu la tax a ñëw, looloo yéene ji. Yàlla na ko sëñ bi faj, Yàlla nañ sëñ bi gàttandu ci barkeb Sëriñ Saliou. Ku ne rek am na itte ju la tax a jóg nag, itte jooju rek nga xam ne moo waral lii lépp, Yàlla na la ci sëriñ bi wuy si no kawe sa njor, te bu la wuy see tamit bu mu soppi dara ci saw doxin, na ko gën a yokk rek ci barkeb sëñ Tuubaa. Sant nañ ñi jàpp ci liggéey bi ci xalaat, sant nañ ci ñi ko tasaare, sant ñi ñu àndal lépp lépp lépp. Cant daal sant sant la man. Sëñ Mat Samb wax na ko léegi ci xasida gi ñu mujjee jàng mooy xibaatu ko lii ahyat sukóoriya fil kunhi lakkal hamdu yaa fardan taxaalay taxan si sipi. Xibaatu ko lii may yi nga ma may ahyat sukóoriya fil kunhi, mënumaa sant naan may nga ma nangam, may nga ma nangam, may nga ma nangam, waaye saa boo ne alhamdulilah te fas ko soxal, Yàlla xam ne li nga jubla wax. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ànd ak topp. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, mel na ni ñaan gaangoog, waaye nag laataa ñuy tàggatoo nañ daan def naka jekk buñ ñëwee itam ci liggéey bi, bu dee ci barabu Serigne Saliou ñu ngi koy ñaanal ci Kazu Rajab, daa daan jokkoo ak jëmu ji nga xam ne moo yor wàllu finance, day jàmbaar loolu muy Cheikh Amadou Fadal Al Amin. Waaye itam bu dee ci Xelcom itam, buñ noppee itam dana wax ci liggéey bi fi mu toll, sant itam ñi nga xam ne ñoom la ko àndaloon. Noonu dem nañ ko defee ci saabu yi. Kon ñi ngi fi ci njural dend ak Cheikh Amadou Fadilou Ndiaye Al Amin nga xam ne moom moo yor wàllu finance bi. Cheikh Amadou Fadal, ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi, nañ ko daan defee rek, cant ak ngërëm day ñeel, ndax yow yaakaar naa ne yow yaa xam ku joxe ak ku joxe wut, ndax lépp sa loxo lay jaar. Kon lépp loo ci wax rek day mat a dalum xel, day mat a gëm, day mat a tax a góorgóorlu itam bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoo amoon yéene bëgg a def itam, fas yéene bu ñu defaat ñu am fu ñu jaar. Kon Cheikh Amadou Fadilou, kàddu gaa ngoog, incha Allah.
Asalaamaaleykum sëriñ Afia, ñoo ngi lay nuyu tey nuyu mbokki taalibe yi yëpp, di ñaan liggéey bi nga xamee ne moom la ñu génn, suñu borom dimbale ñu, nangul ñu ko, te ñu làq ci ngërëmal sëriñ bi ak ndimbalam. Mu mel ni liggéey yu demee nii suñu ko waxee, ki nga xamee ne moom la ñuy dénk Ci yu demee nii day baax ñu laaj ko rek. Waaye li ñu ci jublu it, jubluwuñu ci dara lu dul rek mbokki taalibe yëpp maase xam ne liggéey bi dongo yi la ñu ciy tudd ak soppee Serigne Saliou yi fu fi waay mën a nekk. Ñooñu nag tànnuñu ci ñi jegeek ñi sori, kenn ku ci nekk ci ñoom, muy ñi nekk bitim réew. Ñu mel ni ñoom Serigne Mor Faye, Serigne Dame Gueye ak sëñ Saliou Diaw ak waa daayira boobu muy Espagne. Ñu nekk Italie, sëñ Moustapha Sylla, sëñ Assane Fall, soxna Fat Bintu ak mbokki taalibe yi ñu àndal yëpp, ba ci Amérique sëñ Saliou Faye ak sëñ Ablaye Ndiaye, sëñ Abdou Khafour ak ñi ñu àndal ñëpp. Ba ci Brésil ñoom sëñ Mourtada Seck ak mbokki taalibe yi yëpp, kenn ku ci nekk yónnee nga sa addiya, def sa man-man ak sa yéene. Ñuy ñaan nag sëriñ bi nga xamee ne moom mooy nangu jëf yëpp, mu nangul ñu suñu yéene te mottalil ñu ko ci yërmandeem ak mbaaxam. Biir réew mi it ni ñu ko daa dajalee rek mooy daara yi, kenn ku ci nekk fenn fa nga nekk def nga la nga man ak la nga mënut. Yàlla dimbale nañu daal ba li ñu yéene woon am nañu ci lu kawe suñu njort. Loolu nag du dara lu dul mbokki taalibe yi dajale seenub liggéey yónnee ko, ñii di jaarale seeni addiye ci ñun, ñii di yónnee ci li jaaralukaayu addiye yëpp. Manees naa wax ne loolu daal la ñu dajale ba mu doon lim bii tey nga xamee ne Yàlla dimbale nañu ba gën jaa néewub lim daal jëndoon nañu ci lu toll ci 1800 pièces paquet. Loolu it yéene la joo xamee ne dañoo mébét, waaye li ñu yéene ëpp na loolu. Kon nag li ñu jubloo def ci lii mooy ñu xam ne def nañu lii, andil nañu ko sëriñ si, bég nañu ci, ñaan nañu. Waaye ñu bàyyi xel ne nag ñun li ñu yéene mënaguñu ko. Man-man yooyu nag la ñu cay yóbbu ndimbalal suñ borom la akuk bëgg. Bëgg gi nag ñoo ngi koy am tey ñaan suñ borom mu mottalil ñu yéene yi ba ni ñu ko bëggee ñu mane ko ñu, ndax lii ñuy indi muy ay saabu ak ay miskit ak yu demee noonu, yéene nañu lépp, dund bi lépp ñun la war. Kon nag ñoo ngi ñaan suñ borom yokk ñu man-man, yokk ñu ak wér ak fekkee ba li sëriñ bi yéenoon ñaan ko ne bu ma sañoon la fay dem lépp yéene ko fay yóbbu, ñaan googu dal ci suñu kaw te dal ci kaw mbokki taalibe yëpp. Jërëjëf sëñ Afia, ñoo ngi tuub nag ndax waxtu wi moom xaw naa jafe ci ñun, waaw.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, kaddu yaa ngoog Cheikh Amadou Fadilou, ni mu ko waxee rek, 1800 pièces buñ sañoon ñi ngi ñaan am ba 2000 pièces yoo xamante ne dañ koy gën a yaatal, ndax itam li war ci ñoom mooy dund bépp li rek ci daal ji, buñ sañoon ñoom ñoo koy def. Loolu daal mooy tekki ne kon lépp lu ñu am doyut, buñ sañoon am lu gën a yaatu ci xeet yëpp nag, xeet yi lépp lu am dund la. Kon yàlla na Yàlla woyofal lépp. Ñi nga xam ne jëfagun, yàlla nañ gën a mën a tàmbali seen jëf, jëf ko. Ñi jëfoon, yàlla na Yàlla dolli leen lu gën a mën a jëf bu déwénee bu ci barkeb Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.